Dal leen ak jàmm. Jiyee ji nga xamante ni lii di VDN 3 bi mi ngi koy amal ba léegi nii taxagul mu dakk, moo taxit population bi dellu di yuxuwaat wàllu gannaaw ba nga xamante ni defaat na beneen lor di kii nga xamante ni moo di mbokk rakk wala mag ci ki nga xamante ni moo di le procureur Alioune Ndao. Moom moomee nag ma nga ci ñàkk bakkanam guddik bërki biig ci li nga xamante ni moo di VDN 3 boobee noonu. Moom nag amal na ay jafe-jafe ngir man sax di ko identifier, ndax kat gisee su woon ci moom ab pièce. Loole nag indi loo nga xamante ni moo di débat bu rëy ci ñi nga xamante ni ñoo dëkke ci côté boobu noonu, ndax kat nee na woon yàgg nañu alerter ci ni lii di lumière na am foofu, naka noonu li nga xamante ni moo di wàllum dégagement ci lépp loo xamante ni ay taq-taq yay am foofee, waaye ba léegi nii furaas daal xiddeen. Ki nga xamante ne nag moo di le professeur Ababacar Mboup, moom ma ngi ci doon xam ne ci naan kat kii di président wala ñoom ministre yeeg ñoo ñëpp ñoo war a jukk ci li nga xamante ni moo di mbir mu mel ne, ndax kat ñoom ñoo ñëwee kat bu dee dañ ni ñi nga xamante ni ñoo di peuple bi ñoom ñoo souverain, ñoom ñooy moome càngal réew mi, kon ñoom ñëpp amul ko am, amul ko amul, amul xàjj, amul seen, ku ci nekk war ngaa nekk sécurité bu nga xamante ni foo toll di nga am ko la wattu, naka noonu di nga dox ci sécurité ba war ba oto du saaraan di dal sa kaw wala leneen di mën a dal ci sa kaw. Loolee nag indiwaat beneen problème ci ñu ni VDN 3 bi, ci ni éclairage bi ba tey jii nekk gu fa, ci ni leneen yi nga xamante ne warees na ko faa def ba léegi ni, te moonte bari woon na ñoo xamante ne jot nañ ci alerte ci ni li nga xamante ne moo di VDN 3 boobu de la ca nekk ci ay jéeya ba léegi ni mi ngi gën di bëri, te it ci dëkk boo xamante ni lu mat 70% ci ñooñu démunis lan, kon waral na tamit ci li nga xamante ne moo di seeni déplacement bu boobaa mu nekk ci boo xamante ni bu mucc ayib lay war di doon.